Salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar amani.
Dieng Saala TV mooy ànd ak yéen ci màggalu Serigne Touba gile di màggalu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di leen ñaanal màggalu jàmm. Waaye mbokk yi, Dieng Saala TV ubbil na leen ay buntu ngeen mën a jokkoo ak service commercial bu Dieng Saala TV ci 77 944 19 85 wala 76 677 24 51. Mbokk mi, yow mi dem commerçant wala liggéey boo mën a yor te bëgg mu siiw, Dieng Saala TV ubbil na leen ay buntam. Wala sax ñi nga xam ne ñooy safar, ñoom tamit kenn bàyyiwu leen ginnaaw, moo xam biir dëkk bi la wala bitti dëkk bi. Dieng Saala TV daal fi la lépp yi baax. Avec Dieng Saala TV, la chaîne religieuse actualité.
Safar amani ala mahil ala absawa safar.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yassir li al-asira wal yasira warud li sihaba ya xadira. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi al-anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad alhaasimi alqurashi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa imanin ila yawmi din. Raditu billahi rabba wa bil islami diina wa bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasula wa Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu wasila. Na'udu fi xutbatina al-yawm ila nuqtatin asasiyatin fi ddin, wa hiya al-imaanu billah wa tawxiiduhu fi saatihi wa sifaatihi wa af'aalihi, ma'a bayaan aw ma'a tabyin alaaqati Cheikhul Xadim bi tawxiid. Fa tarsiixul iimaan wa tawxiidu fil quluub kaana wa maa saala muhimmatul anbiyaa wal awliyaa al mujaddidiin. Wa duxful iimaan wa tawxiid fil quluub sababun li kulli ma yu'iinuhu al insaan fi xayaatihi min kadaratin wa mataa'iba. Wa lisaalika yanbaxi an natasaakara al iimaan wa tawxiid fi kulli al azmaan. Ayyuha al ixwa, inna al iimaana lahu arkaanun, awwaluha al iimaanu billah bi jamii sifaatihi. Yaqulu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu fi tasawwud subaan: imaanukum an tu'minu billahi wa bil malaa'ikati jundillahi wa bi jamii kutubihi almunazzala wa yawmi al-aaxira yawma zalzala wa bi jamii rusulihi wa bil qadar min xayrihi wa sarrihi haysu sadar. Inna al iimaan laysa mujarradu nutqun bil lisaan, bal laa budda min al i'tiqaadi bil jinaan wal amalu bil jawaarih. Ayyuha al ixwa, wa li ahamiyati tawxiid i'tabara Seyxuna Ahmadul Xadim anna min awlawiyaati al muriidi ta'siilu saadihi minhu. Awwalu waajibin alal muriidi ta'siilu saadihi min at-tawxiidi. Wa a'laa maraatib al iimaan al iimaan bi anna Allaha subhaanahu wa taala huwa al munfarid bin naf'i wad durri, kama qaala Seyxul Xadiim radiyallahu anhu: ad-durru wan naf'u min al wahhaabi laysa min al a'daa'i wal ahbaabi. Ad-durru wan naf'u min al jabbaari laysa min al fujjaari wal abraari. Ad-durru wan naf'u min ar-rahmaani laysa min al biidaani was suudaani.
Wa haasihi martabatun sa'batul wusuli, walakin man wasala ilayhi istaraaha fi dunya wal axira. Man zanna xayra Allahi yuxni aw yadur, fa zaaka fi daarayni suu kaddin wa dur. Wa qaala taala: fa in tawallaw fa qul hasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wa hada yumkin an nuxallisa alxawla bi anna Seexul Xadim radiyallahu anhu kaana yacbudu rabbahu xawfan wa tamaan wa yuwaxiduhu tawxidan xaalisan fi jamii maraaxilihi. Jacalani Allah wa iyaakum min alladina yastamicuuna alxawla fa yattabicuuna axsana. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli si gën gi mbindéef Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi ñaanal alxalifatul aam li tariqatil muridiya, Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, suñ Boroom yàggal ko fi bu baax, ba lépp lu mu yéene liggéeyal ko Serigne Touba si islam ji amatan wa bil muridiyati xaasatan, suñ Boroom defal ko lu kawe njortam te ñu ànd kook moom. Waaye noonu lañ koy ñaanale kilifa diine yépp ak kilifa xaada yépp, di ndokkeel umma islamiya bi ñépp si weer wu tedd bi nga xam ne teru na, rawatina képp koo xam ne am murid nga, nga xam ne lépp loo xam ne am nan ko tey jii ba di ko ndamoo, bis boobu sëriñ bi génnoon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye wéetal boroomam subhaanahu wa taala ak ay jafe-jafe ak lim si daj lépp, moom moo ko may loolu ban am lii. Kon ñu si ndokkeel ñépp. Moo tax tey suñ xutba bi dañ koy jëmale si gëm Yàlla, wàkkirlu si Yàlla, sukkandiku si Yàlla. Loolu nag mënu si ko waxtaane te tuddun Seyxul Xadiim, ndax xam ngeen ne lim am lépp loolu moo ko may, mooy wéetal boroomam, wàkkirlu si Yàlla, bëggut kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te mbokk yi, al iman billah dafa nekk loo xam ne lu am solo la, ndax nit ki dafa war a wéetal Yàlla, gëm Yàlla, wóolu Yàlla, doyloo Yàlla. Moo xam ci say jëf la, moo xam ci say wax la, moo xam ci saw doxin la. Seexul Xadiim nag noonu la doon doxee. Te gaa yu baax yépp, muy anbiya yi nga xamante ni ñoo jiitu woon, ak li ñuy wooyee al awliya al mujaddidiin, mooy ñi nga xam ne dañoo ñëwoon di yeesalaat sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu ñëpp daraja di ñu rawantee seen biir mi ngi nekk ci wóolu Yàlla, gëm Yàlla ak tawakkul alallah. Te mbokk yi, li ñuy wooyee duxful imaan, pas-pas bu dëgërul, pas-pas bu dëgërul day waral nit ki sóobu suux si ak mooy Yàlla, te day tax lépp loo xam ne ay jafe-jafe la ak ay gàllankoor la, moom rekk ngay dund. Kon war na ay jullit fu nu mën a nekk ñuy fàttalante lan mooy gëm Yàlla ak dëgg-dëgg gëm Yàlla lan mooy ay ponkam. Kon yéen mbokk yi, nan xam ne gëm Yàlla dafa am ay ponk. Nekkul da ngay gëm Yàlla kese jàpp ne gëm nga Yàlla. Moom lañu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu di wax ci téeram boobu ñuy woowee Tasawudu Subaan, naan gëm Yàlla de moom mooy ngeen gëm Yàlla, wàkkirlu si moom. Waaye bu leen yem si loolu, da ngeen di gëm malaaka yi, gëm ne ay malaaka am nan, te malaaka yooyu ay mbindeef lan comme yow. Jàpp tamit ne am na ay téere yu Yàlla wàcc, téere yooyu bi si mujj gën see màgg, gën see koy mooy Alxuraan. Amoon na lu ñuy wooye Tawreet, amoon na lu ñuy wooye Injiil, amoon na lu ñuy wooye Saboor. Benn bu ne nag dafa am si ab yonente bu ko Yàlla wàcc. Waaye ñun xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, téere boobu ban lañu si Yàlla jagleel mooy Alxuraanul Karim. Waaye yemu fa de, mooy da ngay gëm yonente yépp. Bul ne man yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa gëm Muhammad, ndax moom mooy gën bi mu def. Waaye déedéet, Seydina Muusa, Seydina Isa, Daawud, ñoom ñëpp ngay boole gëm, xam ne ay yonente lañ yu Yàlla yónni. Waaye nag bi si tege dëgg-dëgg gëm mooy nga nangu dogal, moo xam dogal bu neex la wala dogal bu naqari la.
Seexul Xadim nag radiyallahu anhu, lim am lépp mi ngi al iman bil qadar, mooy nangu dogal. Lépp lu Yàlla def mu xam ne lii Yàlla la, lépp lu mu dëgmal da say jiital boromam, te jàpp na ne suñ borom rek moo mën a lore, waaye suñ borom rek moom moo mën a jariñ. Kon moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa wax ne bokk na si priorité ab murit, ab jullit, ab murit, ndaxte nit ki mënta nekk murit te nekkul jullit. Kon bala ngaa nekk murit da nga nekk jullit. Kon priorité ab jullit mooy da ngay fexe di yokk sa gëm Yàlla. Yokk sa gëm Yàlla nag ni ñu ko defee mooy dëgg ngay sellal sa kemtalaay kattan, di rafetal sa diggante nit ñi sa kemtalaay kattan, waaye di jàng Alxuraan sa kemtalaay kattan. Moo taxoon mu ne awalu waajibin alal muridi tahsilu saabihi min at-tawhidi. Sëriñ Tuubaa dafa amoon, dafa bëggoon tawhid. Waxoon na sax ne xam-xam bi gën si xam-xam yi mooy nit ki buy jàng, ginnaaw bu jàngee Alxuraan pare na jàng tawhid. Wa afdalul ulumi bittilaaqi tawhidu rabbina ala ittifaaqi. Sëriñ Tuubaa moo waxoon loolu. Xam-xam bi gën si xam-xam yi mooy nit ki na xam xam-xam bi mu war a doxale diggante ak boromam, te xam-xam bi nga war a doxale diggante sa borom, loolu tawhid moo la koy jàngal. Kon bokk na si gëm Yàlla dëgg dafa am ay daraja, waaye nag bi nga xamante ni moom moo si gën a kawe mooy nit ki nangu, te loolu dafa manqué suñu jamono ji, mooy nit ki nangu bu amee aw lor nag xam ne Yàlla la, Yàlla rek moo mën a lore. Su amee bànneex tamit na xam ne Yàlla la, Yàlla rek moo ko mën a jox, waaye keneen mënu koo jox. Sabab nag mën naa am mu jaare si keneen, waaye Yàlla la. Moom la Sëriñ Tuubaa di wax naan ad-durru wa naf'u min al wahaabi laysa min al a'daai wal ahbaabi. Lor ak njariñ si wahab rek lay jóge, mooy Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Du sab noon moo la mën a lor, du sab soppe moo la mën a jariñ. Waxaat ne ad durru wa nafu min al jabbaari laysa min al fujjaari wal abraari. Njariñ ak lor si Yàlla rek la mën a bàyyi ko ba tey. Nekkul ne si ab kàccoor moo la mën a boom nga faatu, déet. Mën naa am nag sabab ba jaare si moom, waaye jàppal ne la la boom ba nga faatu si suñu borom la. Sëriñ Tuubaa nag pas-pas boobu la amoon. Addur wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani. Wane na ko tukki ba fële sa Ndar, ban àggee sa bureau ba, ñam àndaloon ñëpp am na ñu xaaj bi danoo nangu lan leen doon signé loolu. Waaye moom lu gën ban gëm-gëm la Sëriñ Tuubaa amoon mooy moom jàpp na ne fii kat du fi signé lenn lu neexut boromam, ndax jàpp na ñoom ñooñu lu ñu ko mën a def tamit suñu borom dong moom moo ko def. Histoire nettali na mu àggee lu mu si mooy xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon Sëriñ Tuubaa foofu la nekkoon. Léegi nag màggal day ñëw, bul ne safar, nan xool ki ni ki woote ne nan ma sant la sama borom muy Sëriñ Tuubaa, lim am ba nan ma sant la suñu borom, nan jël ay jikko ñu jàng ko si moom. Jikko yi mooy bokk na si ragal Yàlla. Ragal Yàlla. Kon taalibe Sëriñ Tuubaa da ngaa war ragal Yàlla, ndax Sëriñ Tuubaa lim am lépp loolu bokk na si li ko may. Moo tax suñu borom dafa wax si Alxuraan ba tey ne fa in tawallaw faqul hasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Lu mën a xew ak lu mën a doon la, yow defal tawakkul alallah, xam ne Yàlla moom mooy xañe, moom mooy joxe, mooy xañe, moom mooy joxe. Ba tey loolu baytu Sëriñ Tuubaa daf koy dëggalaat, mooy mu naan man sanna xayrallaahi yuxni aw yadu fa daaka fi daarayni suukar din wadu. Képp koo xam ne njort na ne Yàlla, ku dul Yàlla mën naa jariñe, ku dul Yàlla mën naa lore, kooku jàppal ne si ay nax naxasa naxa si la nekk. Kon Sëriñ Tuubaa fan la nekkoon dëgg? Moom mooy da doon jaamu boroomam. Jaamu boroomam gu mooy xawfan wa tamaan, si sellal, si ragal Yàlla, si wóolu Yàlla, waaye si wakkeelu si suñu borom subhaanahu wa taala. Foofu la Sëriñ Tuubaa nekkoon. Xam ngeen ne biñ koy convoqué muy dem, gëm Yàlla dëgg, wóolu Yàlla dëgg moo tax mu dem. Ndax xool leen ak njabootam gi fi bàyyi, njabootam yëpp ay tuut tànk lan woon, waaye moom jàppoon na ne bu demee tamit lu neexul suñu borom du ko fa dal. Gis ngeen histoire géej gi, julli ga sa géej ga, lan moo tax mu julli? Mooy gëm Yàlla, am pas-pas ne borom géej gii Yàlla moo ko sàkk, moom moo ko sàkk, mu julli. Kon pas-pas boobu la nit ki war a am. Ba tey xool leen bi fi Maam Mor Anta Sali bàyyi ko di waajuram wu góor, gis ngeen buur yi lan bëggoon si moom, ñëw jox ko lépp, mu ànd ak ñoom di liggéey. Waaye Sëriñ Tuubaa si la taalifee xasida googu ñuy wax xaalu la yar kan Dina sa tontu, di leen xamal ne man ku dul Yàlla doyuma, ku dul Yàlla wóoluwuma ko, waaye lu dul loo xam ne poñetu àdduna la, man neexuma te lu bëgguma ko. Ci la wax ne: xaaloo li yarkan li abwaaba salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini, fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayral ilmi wa diini. Man Sëñ Tuubaa nekkuma lu dul gërëm diine ak xam-xam, loolu dong laa nekk, waaye poñetu àdduna bëgguma si dara. Wa lastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yuxniini wa yunjini. Man ragaluma kenn ku dul suñu borom, ndax jàpp naa ne lépp lu mu am Yàlla rek moom moo ko mën a jox, waaye lépp lu ma xañ tamit Yàlla rek moom moo ko mën a xañ. Si la waxee teg sa beneen bay ne: in kuntu za asanin aw kuntu za watarin daawatu sal ayni xabla ra'i wa siini. Man tey su ma demoon ba am soxla, ba am itte, du yéen poñetu àdduna yéen laay woo ngir ne ma ko fajal, déedéet, yéen waa nguur gi, waaye kan laay woo? Mooy Yàlla suñu borom laay woo mu fajal ma ko. Loolu foofu nag lan fa mën a déggate mooy jamono nit ñu bëri dañuy jaay seen ngor ngir xaalis, nit ñu bëri dañuy jaay seen diine ngir xaalis, nit ñu bëri dañuy jaay seen àdduna ngir xaalis. Kon yow mi taalibe Sëriñ Tuubaa, bul ne màggal ñëw rek, waaye da ngay xool ay jikko, yan jikko nga mën a roy si sëriñ bi. Donte sëriñ bi nuroog moom faat na, waaye jéem la roy roylu si lu baax, ndax lu baax dañ koy roy. Te ki nga xamante ni moom rek nga mën a wàkkilu mooy Yàlla. Yàlla mooy kan? Yàlla mooy wa huwal mu'inu lasi laa say a yu'jisuhu wa huwal mukawwinu maa saa ay takwini. Si Yàlla rek lan war a sàkkoo ndimbal, si Yàlla rek lan war a sukkandiku di dimbalu, ndax Yàlla moom lépp lu ko neex mu am. Yàlla lépp lu ko neex mu am. Kon Sëriñ Tuubaa foofu la nekkoon, mooy gëm Yàlla, wéetal ko, bëgg boroomam, waaye bëgg Yonent bi salaay salaam, ba nga xamante ni bëggatu dara, daray àdduna, du alal, du doom, du dara. Lan la bëggoon mooy Yonent bi salaay salaam. Wax ne mahat mahabbatiyal muxtaara zaydina hubbul maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadil fidaa lahu abdan xadiman lahu muskaan li sanada. Kon Seexul Xadim foofu la nekkoon. Nasalullaha subhanahu wa taala an yaxrisa al imana wa tawhid fi xulubina wa an yutila fiina umra seexuna Seex Muhammadinil Muntaxa, tawi lana umrana, saxix lana badana, wa hab lana rusda wa tawfiqa yallahu, wa kun muyisan lana min sarri si asadin ma sarri fammin wa sarri ayni yallahu, wa sarri sihrin wa sarri alxalqi insuhum mahjinihim wa sawatisum yallahu, waltuf bina wa xawina wa kun lana wa hab lana husna alxitaami rabbana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
الذي في كل سهر وفي سفر أماني.
Dieng Saala TV mooy ànd ak yéen ci màggalu Serigne Touba gile, di màggalu Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di leen ñaanal màggalu jàmm. Waaye mbokk yi, Dieng Saala TV ubbil na leen ay buntu ngeen mën a jokkoo ak service.